الله أكبر، الله أكبر.
Fekk ñu daal di dalal rek Abdou Aziz Wane ci plateau bi, ndeysaan doomu bàjjenam. Abdou Aziz mi ngi ñëw, yaa ko doon wax léegi, xaw ma dafa am doole léegi.
Waaw, mi ngi fi ne kay.
Waa kay, ñu ñëw ci message des internautes fépp ci àdduna bi rek, comme ni ñu koy defee saa su nekk, tous les vendredis rek. Ndeysaan nit ñi nee naa mercredi la ñuy tàmbalee jot rek li nga xam ne mooy message yi. Am na solo, am na ci yoo xam ne sax mënuñu cee ñëw parce que ñu ngi jéggalu bu baax a baax, temps bi moo ñuy ñett rek moo tax. Abdou Aziz, ñu ngi lay ziar bu baax a baax.
Ñu ngi delloo ziar bu baax soxna Aïcha, di nuyu Serigne Hassan Kane, donc moom mi waral jataay bi. Donc di nuyu suñu téléspectateurs yi ñuy topp ci Senewcom TV ci site bi .com, di ñu topp ci YouTube bi Senewcom Média, di ñu topp également ci rajo Senewcom. Donc ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar, di leen indil li nga xamante ne mooy message des internautes. Dama koy tënk parce que tey dañu am problème temps. Ñii may lim fii sëñ bi, maanaam comme ni ñu ko defoon l'autre jour, ay nit lañu yoo xamante ni dañ ñoo woo, bàyyil ñu vocal, wax ñu seen cofeel ci yow, wax ñu seen contentement ci émission bi, ni ñu koy toppee ak ni ñu ciy gisee seen bopp, di ko rafetlu bu baax a baax a baax. Am na ci ñoo xam ne macha Allah dañuy wax ba duñu contrôler ci seen bopp. Mu nekk lu doy waar, lu doy waar, macha Allah. Donc loolu lañ leen indil pour seedeel leen ki nga xamante ne mooy Mamadou Lo, moom mu ngi wootee ba Milan. Moom macha Allah. Ousseynou Mbaye moom mi ngi wootee ba Brésil.
Waaw, moom ñëwoon na fi sax.
Voilà. Donc Mami Wan moom ñëwoon na semaine passée, ñëwaat na, moom mi ngi wootee ba Dubaï. Babacar donc bu Luxembourg, moom it macha Allah woote na di wane cofeelam. Alioune Sankare Amsterdam. Ki nga xamante ne aussi mooy Mamadou Diop, moom Thiès lay wootee. Mame Fatou Dia moom mu ngi wootee ba Japon. Ousmane Ndiaye moom mu ngi wootee ba Malika, n'est-ce pas? Donc Adja Diop Maryland moom lay wootee.
Ndeysaan.
Ndiaw Ndiaye moom mi ngi wootee ba Brescia. Fallou Ndiaye moom Dakar lay wootee. Adja Kiné Sall moom Luxembourg. Mariam Ndiaye, madame Sall lañ koy wax, moom ba France. Mor Mbaye Touba lay wootee. Adja Anta Sy moom mi ngi wootee ba Chine. Soukeyna Kane moom Liban lay wootee, n'est-ce pas? Donc Mame Fatou Diall moom Abidjan la fay lay wootee. Doudou Kanté Bahreïn moom it ñëwoon na semaine passée. Cheikh Diop moom Makka lay wootee. Awa Diawara Massachusetts lay wootee. Binta Rasoul moom San Francisco lay wootee. Razakh Ba moom mu ngi wootee ba Sydney. Alassane Gueye moom ba New York. Khady Diallo moom Bruxelles lay wootee. Lika Sall moom mu ngi wootee ba Niger. Adama Gueye moom mu ngi wootee ba Cap Vert, n'est-ce pas? Donc Moussa Mbaye moom ba Barcelone lay wootee. Adja Rokhaya Diop moom Miami lay wootee. Thierno Bokar Sow Ohio lay wootee. Mami Fall moom ba Guinée lay wootee. Maam Aram Ndiaye moom Lisbonne lay woote. Alioune Sagna moom ba Paris lay wootee. Omar Diop moom France la nekk. Daouda Bathily aussi sama mbokk moomu moom mu ngi woot léegi rek ci salle bi lay jot message am. Donc moom it ba France. Assane Faye moom ba Italie lay wootee. Ñii daal sëñ bi bu yeboo rek nga ñaanal leen. Ndax ay nit lañu yoo xamante ne mënuma la wax seen tolluwaay ci yow. Mënuma la wax seen tolluwaay ci émission Vie à Vie. Ak nit ñuy bégoo. Am na koo xamante ne vers 13h ñu koy wax Assane Faye. Moom nee na ma fa mu ne ci Italie, dafay bàkkoo sax le fait que moom muy xamante ak ñun di jokkoo ak ñun. Parce que jataay ba muy toog, barab ya muy nekk, nit ñi dañuy topp te xamuñu ñu.
Wallaay ndeysaan.
Te it toll ci ñun foo xamante ne moom le fait que mu xam ñu di jokkoo ak ñun, ñu koy woo, mu ñuy woo plutôt ñuy jël. Nee na loolu lu rëy la ci moom. Donc macha Allah dafa wax wane mbégte boo xamante ne mënuma la wax nu mu toll.
Bu baax.
Donc ñii daal wax dëgg Yàlla ñu ñuy topp lañu. Te it yóbbante woon ñu ne ñu nañuy indi yóbbante bi ci yow. Xa wax la seen tolluwaay ci yow. Ak seen mbégte ak vraiment ni ñuy rafetloo émission bi. Donc yéen a ko gisee noonu. Am na sax wax dëgg Yàlla comme ni ma koy waxee toujours yoo xamante ne man personnellement ñu ngi may dégg, ku ma ci jotewul wul sa message nga jéggal ma te xam ne aussi débordement la rek. Parce que comme ni ma koy waxee toujours, affaire yi day daanu rek. Ba fii ma toll nii rejeté naa benn appel boo xam ne États-Unis lañ may woowee. Donc Noonu lay demee à chaque fois, débordement la, mais jàpp leen ne du tayeef wala aussi du tuutil leen. Donc ki nga xamante ne moo gën a tuuti ci ki ñuy woo moo gën a màgg ci ñun, n'est-ce pas? Donc ñu ngi leen di encourager encore une fois, di wax ne rek pour mu gën a baax ci ñun, mu gën a yomb ci ñun, bàyyi leen ñu message vocal, présenté wu leen, joxe leen seen tur, seen sant ak dëkk ba ngeen ne, ngeen wax ñu message bu gàtt la ngeen bëgg ci message bi te mu leer. Ñu bari nag dinañu bàyyi message, duñ ko xool, parce que message bi fañ koy defee day bëri coow, li ñuy wax duñ ko comprendre. Nga imaginer koo xam ne bala muy tëdd ci lal war na déglu lu ëpp 100 message, yenn yi ay appel la, donc benn instant da ngay déborder. Moo tax lu ngeen gën a organiser vocal yi, gën ko gàttal, mu leer te précis, wax dëgg Yàlla dafay gën a yomb ci ñun. Ñi nga xamante ne ñu ngi ñuy topp ci groupe WhatsApp yi nga xamante ne moom la ñu am, gis ngeen ne ci semaine bi lancé nañu l'application rajo Senewcom, parce que bu njëkk lien Seniw rajo senewcom.senewcom.com moo amoon, te lien boobu du ñëpp ñoo ci mën a rediriger wu, te ñi ëpp ci ñi ñuy topp yéen a ngi ci diaspora bi. Moo waraloon ñu intégré donc l'application Zeno Radio. L'application Zeno Radio, ku ko installé da ngeen di gis ne di ngeen mën a déglu Senewcom en direct foofu noonu rajo bi, mais di ngeen mën a sax xam seet déglu, autant pour moi aussi, rajo yu mag yi nga xam ne ñoo nekk Sénégal, tel que suñu confrères yi, ah, mun naa leen citer, n'est-ce pas, Sud FM, RFM, i rajo ak ñoomin seen, n'est-ce pas?
Boo defee Seno rajo.
Zeno rajo. Ngay télécharger application bi. Di nga gis boo demee ci kaw barre bi, n'est-ce pas, boo ko télécharger ba pare ubbi ko, dalay laaj nga localiser dëkk bi nga bëgg a déglu. Nga choisir Sénégal, dem deuxième étape, mu won la ay rajo yi nga xamante ne ñoo mag ci réew mi, comme ay Sud FM, comme ay Walf wala RFM ak yooyu.
Dinañ ci def vidéo.
Très bien, dinañ ci def vidéo tutoriel expliquer leen ko. Ci barre bi ci kaw nag, bu ngeen tàppee Senewcom tout court, di ngeen gis ñaari icône Senewcom, rajo Senewcom live ak Senewcom, ñaar yëpp benn la. Boo ci choisir di nga mën a déglu en direct donc rajo bi. Donc mu nekk loo xamante ne aussi dañ ko def pour gën a jege suñu mbokk yi nga xamante ne ñoom ñoo nekk ci diaspora bi. Donc je pense que fàttewuma dara, bu ma ko fàttee aussi ngeen jéggal ma. Donc di leen ziar yéen ñëpp, di am mbégte ci yéen, donc di leen delloo encore une fois donc plateau bi, ah. Merci beaucoup, merci.
Macha Allah, macha Allah, am na solo bu baax a baax. Comme Aziz ni mu ko waxee rek, fii ci réew mi rek, groupe yëpp ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax. Soxna Aïcha mu nekk def naa Tëngéej ci ndeysaan, borom seex yi, moom it macha Allah jàmbaar la lool. Waaw, ñu jaajëfal ñëpp rek, comme ni ko Abdou Aziz waxee rek, am na solo lool. Rajo bi daañu ko gën a yaatal, def ci benn vidéo boo xam ne ñàngale lay doon, mu gën a leer bu baax a baax. Lépp rek di sant Yàlla, lépp rek di sant
Soxna Astu léegi la fi jóge Tëngéej. Tey fi la jëlee jumaa pour dàkk si leen.
Ndeysaan, ndeysaan.
Pour mu am empêchement mu jóg dem.
Ndeysaan, gis nga, macha Allah, macha Allah, am na solo bu baax a baax. Ñuy jaajëfal Abdou Aziz Wane directeur. Ñu dem régi ñëwaat. Ok, macha Allah, am na solo lool nag sëñ bi. Bu nu fàtte ni jamono ji ndeysaan ñu ngi ñuy sunu mbokk yi nga xam ne rek ñoo nekk ci groupe bi ak ñi nga xam ne rek ñoo nekk ci diaspora bi ak fii ci réew mi, ñu ngi ñuy wax ni rek vraiment bëgg nañ jàpp bu baax fii ci Senewcom TV, jàpp ci bu baax a baax. Nee naa ku jàpp ci Senewcom TV jàppale nga Serigne Assane. Donc ñuy wax rek ana na la ñuy def ba jox sunu mbokk yooyu possibilité boo xam ne war nañu mën a jàppale Senewcom TV.
Barakala soxna ay sax, xanaa gërëm leen ñoom ba pare, kontaan tam ci seen kàddu yooyu, intervention yu am solo yi. Xam nga bu doon ñun rek, depuis 5 ans ou 6 ans ñoo ngi dox li ngir jëm Yàlla, parce que yonent bi alayhi salaatu wasalaam wax naa ko ba tey, moo wax ni balixu ani wala bi aaya, kenn ku nekk ci yéen ci sama xeet na ma jëlal ci sama mission bi benn matière, yóbbul ma ko ci ñi nga xam ni comprendre guñ ko, ñu jot ko jëfee ko, buñ ko jëfee Yàlla yóbbu leen aljanna. Senewcom Média nag di ci liggéey lu ëpp 6 at ba tey, àdduna bi lu ëpp, du ma wax 26 000, 30 000 abonné di ci dox. Ku la ci woo ku nekk daf lay wax ni la bu du woon yow ma dem sawara. Démb am na ko ma wax loolu gaa, man moom ma sawara bu fa yóbbu nit, moom ma àjjana tam, waaye li mu sentir ci seen bi jànge ko moo ko wàññi. Yow da ngay jot ay jigéen yow ñuy jooy ngir li ñu sentir ci seen bi. Abdou Aziz day jot ay góor ak i jigéen ñuy jooy ngir li ñu sentir ci seen bi. Ñu dul jeex nag, ku nekk wax sant naa Yàlla, sant naa la. Seen bi nag ñëw cëppeelu seen kanam, nekk seen buy sollicité problème yi nit ki di dund, ay souffrance am, ay stress am, mu ñëw fekk la ba sa biir nekk, fëgg la ba nga yeewu, mu dindi sa stress, dindi sa problème, orienté la ci yoon woo xam ne boo ci jaaree di nga am ngërëmul Yàlla tey, am ko ëllëg. Ñoom ñëpp nag ñu yëgee ko noonu.
Yëg bi ñu ko yëg nag tax na am na ñenn ci ñoom wala ñu bari sax nag, ndax man yëg naa ni kon am na yéene, ñëpp am yéene, xañ na jëkk a prononcé sa kàddoo fi ne wala keneen dox ma topp ci rek.
Dëgg la.
Waaye ku ne am nga pas-pasu li ma jàng ci kii, naa foofu sama ñaq def ko ci outil bi muy liggéeyee pour mu dox. Ba tax na ñu andi initiative bu rafet boobu noonu, wax ni nañ ci jàppandoo ak ñun nu bokk puus ko mu dox. Loolu nag dafay tax ba kon ñun tam ñëw fekk si leen ci seen idée boobu, nangul leen ko, ñu bokk ñoom ànd ak ñoom doxee doxal ko. Ba tax na ñoo ngi wax képp koo xamante ni am nga yéene ju rafet, lislaam jarale la ko nii nga sentir ci sa bopp, noo ngi lay wax ne loo ci man te jëmmi suñu borom tax ak yëkkati seen bi nga def ci sa ñax. Am na ay compte numéro yu ci nekk, Abdou Aziz dana ko adressé ci suuf ngeen gis ko. Koo ci xam ne joti woo ca foofa tam ca def ko ci numéro compte bi, nga xam ni yow mi ko ci def yaa koy xam ak noonu ak Yàlla. Boo ko defaree ci sa compte transfert yi xew léegi, bu la neexee ñoom Wari, ñoom MoneyGram, ñoom Western, numéro yooyu ngeen gis ci suuf, numéro soxna Aïssa la ak numéro Abdou Aziz. Su ci jotee ñoom daañ la won ni jot nañ ko, man dinaa ko yëg fi ma toog, des na la delloo luy tax nga xam ne li ngay dugal ak fa mu war a egg. Bu ko defee Yàlla defal leen tawféex, defal na ko, waaye kontaan nañ ci loolu tey nangu nañu ko ngeen ñëw ak yéen nu ànd jàppandoo ko. Barakala. Kon lu ci waay man rek nu lay xaar. Bismillah soxna Aïssatou.
Macha Allah.